Confrère rajo Oxygène laa nekk. Samba Sarr, Boudi Fall mi ko jur ak Farmat Fall mi jur sama maam ak Lobaat Fall meen ñoo bokk seen benn baay Modou Birane. Man sëtam laa direct, kenn mënu ma cee génne. Ñu ngi doog a ñàkk nag suñu maam Lobaat Fall. Lobaat Fall ñu ngi koy doog a ñàkk carrément, parce que taxawaay bi Lobaat Fall taxawoon moom la Samba Sarr taxaw. Samba Sarr boo deelee mu ngi fa, boo feebaree Dominique fii, ku feebar da la yóbbu Dominique. Ordonnance 2 heures du matin ñi yee Samba Sarr mu jënd ko. Samba Sarr téléphone am du fay, dañuy nekk ak moom bu 3 heures du matin. Ñun ñu ngi doog a ñàkk Lobaat Fall, ñu ngi koy doog a ñàkk famille Falleen tey. Ñu ngi doog a surtout Lobaat Fall ak li ko wër, ñu ngi doog a ñàkk tey Lobaat Fall 100%. Parce que fi Lobaat Fall doon taxaw ci famille bi, Samba moo fay taxaw. Bu amee ku gaañu, moo ñëw xool lu ngeen am ak lu ngeen ñàkk pour gérer dëj bi. Bu amee ku feebar, mu taxawu la. Comme ni waa AS cosaan wax ak ASC yu ci dëkk bi yëpp, Pikine la tax la mus a xeexal, te ci xeex Pikine la dee. Pikine la mus a combat, te ci xeex Pikine la ba ci teeree cosaan. Kon Samba Sarr dañ koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana. Njaboot guñ fi bàyyi, ñun ñu fi bàyyi, suñu borom teg ñu loxo, sàmm ñu. Mënuñoo am nag ko remplace ci famille bi laa wax. Li may wax fu leer laa ko teg. Samba mu xew woon amul ba Lobaat Fall dee ak léegi kenn ku ko taxawee. Samba rek moo ko taxawee woon. Dañ koy ñaanal baax. Ñun duñ jooy Samba Sarr, buñ ko jooyee rek gistal lay doon ci ñun.